C'est-à-dire tandem boobu, tandem. Le tandem, on va aux élections avec le tandem.
Sama papa dafa ne Pouvoir jigéen la.
Dëgg la.
Mook jabar ñoo yem.
Kenn du ko bokk.
Kenn du ko bokk.
Non, kenn du ko bokk.
Ma ne kenn du ma bokk.
Xalaatu ko.
Ça n'existe pas.
Amul fenn.
Ah.
Gis nga Omar, man au début moi j'étais pour nit ñi dem dialogue.
Waaye loolu nga doon wax.
Man dama gëm ni ñii ak seeni pexe ak li ñuy nas. Ba ma liiree TDR, ñu ne dañuy renforcer les pouvoirs du premier ministre. Ñu ne dañuy rationaliser les partis politiques. Ñu ne dañuy xoolaat code électoral. Te lu ci ne ci loolu, texte yi fi nekk, boo ko appliquer rek tu règles le problème.
Loolu dëgg, te texte yaa ngi fi déjà.
Jaru ko.
Bu dee code électoral, code consensuel la ñu am 92, code gënu ko. Code boo xamante ni indil nañu trois alternances.
Loolu dëgg la.
Donc code électoral boobu amul benn problème bu ci nekk.
Loolu dëgg la.
Amul lenn luñ ci war a mën a laal loo xamante ni consensus mayewu ko. Li taxoon ma ni dama bëgg ñu dem dialogue, dama doon bañ comme ni ñu def nii, jël ay mouvement, jël ay ASC, jël ay club nawetaan, dajale leen ci benn salle, ñu ne ñëpp am nañ consensus, dañuy changer code électoral bi, alors que loolu du consensus. Parce que tey suñu waxantee dëgg, ñi nga xamante ni ñooy les partis politiques légalement constitués, représentatifs au niveau de l'Assemblée nationale, demul. Su APR demul, Thierno Alassane Sall demul.
Waa.
Des na am na.
Barth demul.
Barth demul. Pape Djibril Fall demul.
Merci lii.
Thierno Bocoum sax demul.
Pape Djibril Fall demul. Thierno Bocoum demul. Te ñooñu, mais tey soo xool, mais Assemblée nationale la, sàmm sa kàddu la.
Mais interpellé naa Bougane.
Bougane.
Waaw.
Ne ko yónnee nañ la invitation.
Waaw.
Tontu ko ministre bi, mais wax ñu li nga ko tontu.
Ah bon, Omar, wax nga lu garaaw de.
Ah, wax naa ko. Nee naa ko le 29 avril lañ la bind lettre.
Nga ni lan?
Waaw, Bougane.
Ah ah ah.
Bougane Gueye Dany.
Donc tu vois.
Ministre
Déet, bii kii bii.
Mais si le ministre mooy bind.
Kii lu dafa garaaw, nga ne lan yow?
Waaye yow Bougane, boo tëddee nelaw, waaye xam nga ni Bougane du dem waaye.
Waaw, mais non, mais waaw, mais na leer.
Bougane xam naa du dem moom.
Waaye tam Bougane.
Waaye mais nag naka leer.
Mais non, waaw, mais
Ah, man de en tout cas Bougane de waxuma loolu man.
Waaw, dama ne.
Non, Bougane moom.
Mais naka leeral quand même.
Aïssatou, maa la wax fii.
Waaw.
Si Public SN.
Waaw, ñëpp dana dégg.
Bougane Gueye Dany. Ministre bi bind na la lettre. Invitation.
Dagaleen lii bu Bougane jot ci.
Le 29
Avril.
Avril.
Bougane na leer.
Ça fait quasiment un mois.
Régie. Dagaleen lii ngeen di ko tout de suite.
Bind nañ ko.
Omar Faye interpelle Bougane. Waaw.
Bougane tontu na ko.
Ah.
Mais communiqué gul ci li mu tontu.
Mais Bougane communiqué gul ci li mu tontu.
Te ba tey gëm sa bopp waxuñ ci ah, mais.
Yow Bougane, président gëm sa bopp.
Oui.
Wax ñu li nga wax ministre bi.
Man dama lay wax. Man nag xam nga lu tax, xam nga nan laay wax foofu, Aïssatou, xam nga lu tax.
Sama xel ngi doxantu.
Waaw, mais
Sa xel bu mu dem fenn.
Sama xel ngi doxantu.
Sa xel bu mu dem fenn, Aïssatou.
Mon cerveau marche.
Mais non, mais non, mais non.
Mon cerveau.
Leeral.
Non, bu ko.
Mon cerveau marche.
Tëriwuma.
Non, yaa ngi koy rétorque.
Déedéet.
Non.
Ah non, non, soo yaa broterie.
Non, le tëriwuma.
Mon cerveau doxantu.
Waaw.
Bougane tontu na.
Dudu, gëm sa bopp. Gëm sa bopp. Ku fi ni, ku fi ni.
Sama xel tey na.
Dem dialogue.
Waaw, mais non, mais.
Ku fi ni dem dialogue.
Mais na ko waxal boppam.
Mais nag wax mais
Waa gëm sa bopp, communiqué nañ dal sa kaw.
Mais Bougane
Non, non.
Waa dama ne Bougane lu muy xeex tontu bi.
Bougane leeral.
Na Bougane wax.
Na Bougane wax.
Man de soo ñibbee naa ko.
Non.
Man de.
Man nag man.
Man de.
Pourquoi nga koy wax?
Ah.
Non, publiquement nii ni nga ko defee nii.
Dañ ko interpellé publiquement.
Publiquement la.
Non, man moom je suis tranquille pour le cas de Bougane.
Wax ak moom téléphone.
Waaw.
Ah non.
Non, tontu.
Man je suis tranquille.
Bougane yëngu.
Waaw.
Mais c'est ça.
Am na sa numéro.
Ah, Bougane yëngu.
Waaw, na wax.
Numéro grand bi.
Waaw, na wax.
Te bi ñuy seetaan.
Bougane loo ko waxal fii léegi.
Ma ne la.
Algorithme yi ñoo koy jàpp.
Ma ne la.
Algorithme yi ñoo koy kii rek envoyé ko.
Waaw, léegi na wax.
Gaa yaa ngi wax sa tur.
Teng yi di daw. Notification yi di daw.
Waaw.
Mi ngi may dégg. Bëggus.
Waaw.
Waaw.
Non.
Bëggus, li nga ma wax man ak yow kese ci téléphone.
Waaw.
Wax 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 ñëpp dégg.
Non, man nag je suis très tranquille ak Bougane.
Mais dëkk bi
Waaw, non, dama ne.
Non, dëkk bi wóorul mais.
Waaw, mais la wax rek.
Et je sais que ni
Yow li nga wax information nga wax.
Man dama la jox information.
Waaw, je sais.
Bind nañ ko.
Waaw.
Tontu na.
Tontu na.
Waaw.
La mu tontu nag.
Nanu ko wax.
Ba léegi waxagu ko.
Waaw.
Bougane waxuñu la nga tontu. Ah, man.
Te Sénégalais yëpp.
Bëgg nañ xam nag.
Ah, ñu xaar ñu xaar tontu Bougane.
Bëgg nañu xam.
Lan la tontu?
Bougane Gueye Dany Président gëm sa bopp, loo tontu ministre de l'intérieur?
Waaye tontu bi yéex na nag.
Waaw, mais nag Aïssatou, Aïssatou.
Mon cerveau doxantu.
Waaw, léegi nag man ma eggali.
Waaw, àgg na.
Man su ma sañoon, buñ nee dañuy changer code consensuel bu 92, code consensuel kese moo ko war a mën a changer. Waaye dajale ay ASC, ay mouvement, génn taxaw ni am nañu consensus ci changer code électoral, duma ko nangu.
Waaw, loolu laay xaar. Constitution.
Dañu war a éliminer des partis politiques yoo xam ne da nga leen fekk ñu exister Avant ngay judd.
avant nga judd yow.
Yow nga ñëw toj, taal, saaga ba jël nguur ba pare, wëlbati ko ni parti yooyu nga xamante ni ils sont légalement constitués da nga leen di éliminer, duma ko nangu. Les textes sont là. Nañu appliquer les textes concernant les partis politiques. À la limite ñu dugal ci lenn rek ci manqué mooy sanction bi, c'est-à-dire les partis qui ne respectent pas les conditions d'existence, ñu sanctionner leen nii. C'est-à-dire parti bu exister toog deux, trois, quatre, musoo dem élection, amul soo déposer bilan annuel, amoo siège, amoo numéro téléphone, dañ lay suspendre. Je suis d'accord, yaa ngi dégg ma? Mais li ma mënul nangu mooy ñu yombalal leen ko.
Ñu nuyu ko.
Ñu yombalal leen ko, ñu toog ci seeni ndaje, génn ni Sénégal am nañ consensus.
Waaw, bu mu yomb. Duñ ko nangu, ñoo bañ.
Bés ni ki tey 80 % des pouvoirs du président de la République transféré nañ ko le premier ministre.
Jox nañ ko.
Loolu laa ni il faut am ñu toog ci salle bi xamal leen ni bu ñu génnee, bu ñu waxee ba pare ci biir, ñoom ñu génn ci biti ni ñu lii ñu wax ñun d'accorduñu ci.
Balaa ngoon. Déedéet.
Wax nañ ñu lii ak lii ak lii ak lii, mais ñun d'accorduñ ci, parce que nag tey lii nga xamante ni Sénégal am nañ ko di ko dundee, muy les partis politiques, muy le code électoral, muy les pouvoirs du président de la République. Et en plus une chose, mais Aïssatou, ban pouvoir bu président yor moo fi exorbitant bu ñu war a wàññi?
Man damaa gisul man.
Ban pouvoir?
Amu fi de.
Ban pouvoir la fi président yor bu yeneen président de la République yi yorul? Bañ ni pouvoir yi président yor dafa rëy, dañ ko war a wàññi. Mais le président, s'il définit pas la politique de la nation, Qu'est-ce qu'il fera d'autre?
Qu'est-ce qu'il fait d'autre? Xanaa arroser les fleurs.
Le président, s'il nomme pas le premier ministre, qu'est-ce qu'il fera d'autre?
Et les papayes. Dormir.
Le président, s'il ne préside pas le conseil des ministres, qu'est-ce qu'il fera d'autre?
Manger.
Le président, s'il ne sanctionne pas, qu'est-ce qu'il fera d'autre?
Se promener.
Alors léegi yow président, loolu yëpp nga bëgg ko dindil. Alors article 50 de la constitution nee na la président yow am nga ci sa sañ-sañ nga xool li la doy ci sa
Eh waay, ndaw Samba. Eh waay.
Moom lañ fal sax.
pouvoir, nga dénk ko premier ministre mu doxal ko.
Waaw. Boobu nga démissionné, mais pourquoi?
Wala yow président bi ñu fal tey.
Nga ne attanoo.
Mais les gens, ils sont amnésiques quoi.
Mais yow, man dama sonn.
Ah, dañu fàtte lan moo indi woon problème 62 yi entre Dia et Senghor. Lan moo ko indi woon?
Waaw, yu mel nii, xeet yu mel nii rek.
Xeet yu mel.
Mais yow tey nga jël pouvoir président yëpp nga jox ko premier ministre.
Pouvoir.
Premier ministre xëy suba ni président nekk fi toog nekk palais, premier ministre xëy suba woote ni dama woo conseil des ministres biir primature.
Surtout yow premier ministre Dama ne surtout nag ak quel premier ministre?
Ñoo leen ñu dem.
Ñun premier ministre bi ñu yor.
Qui aime faire de l'ombre à tout le monde.
Il est capable de tout.
Ñun.
Day xëy suba ni non, barki Yàlla xamul leen ko.
Sooya.
Léegi nag man Léegi man
Sooya, xaaral ma ñëw. Gis nga Sooya.
Mu ne andil leen ma cachet yi.
Non.
Waaw, léegi.
Ñun gis nga.
Conseil des ministres lay woote primature, bàyyi Diomaye fële moom mu toog.
Bas mii. Déedéet, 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 xam nga déedéet, kaay wax la.
Non, Sax yéen.
Ñun premier ministre bi ñu yor, ñu dañoo yor premier ministre boo xam ne nii bu doy waar, bu am fit, bu bëri caprice. Ñun on a un premier ministre capricieux. Gis nga fi ñu toll nii, Bas mii li muy foyee nii. Bu xool, bu jëlee suñu réew mii dénk ko Usu nga xam ne déjà salaamaaleykum, maaleykum salaam.
Xamu ko sax. Mu
Il a tous les pouvoirs. Xam nga bis bu Bas defee li mu bëgg a def nii, yëfu nanditaas yi ba jox Usu réew mi, Usu lu muy njëkk a def mooy salaamaaleykum, maaleykum salaam, discours à la nation. Usu toog di jàkk def discours à la nation. Faxtu xoolal.
Mais loolu lay def.
Ba pare xoolal Bas ci boppam, xoolal, gis nga Bas mi, Usu da koy consigner.
Xam nga lan Xam nga lan lay jëriñati?
Ca salle des banques. Non.
Xam nga lan lay jëriñ?
Laay lay la.
Xam nga donc on aura
Défilé dañ koy ay loolu défilé.
Déedéet, day dem, moom mooy ñëw ni man défilé.
Mooy dem, xoolal Usooy ñëw ba pare, xoolal, mooy ñëw ne faa.
Mooy def discours à la nation parce que dana la man maa yor gouvernement, man maay doxal, Man maay wax ak Sénégalais yi kon.
Man maa yor gouvernement bi, maay def gouvernement. Nee naa la premier ministre bu ëppal bi ñu am, premier amuñu premier ministre bu réglé, premier ministre bu ëppal la ñu am, premier ministre bu bëri cap yor réew mi yëpp lay téye.
Wuy yow.
Xoolal, ba pare discours à la nation moo koy def.
Auto présidentielle ba moo ci naan faax toog.
Non, bul
Azura téye drapeau ba. Azura téye drapeau ba diriger réew mi.
Xëy si mu woote conseil des ministres.
Xoolal ba pare Xoolal Reug Reug ba, mais Ousmane tey lay def Reug Reug Badiane bii.
Primature la koy woote. Non.
Mooy taxaw buntu palais dàq gàddu ko rouge yëpp. Téye fa.
On aura un président confiné.
Non, mais confiné.
Donc yow pouvoir yooyu gisuma fi pouvoir buñ fi.
Léegi
Non mais attends.
Mais nag loolu nag Aïssatou nag loolu lépp nag.
Duñ ko nangu.
Il faut am ñu dem jàkkaarloog ñoom les yeux dans les yeux.
Ñoo bañ. Waaye Waaye yow sooyaa groupe bii, groupe bu naa bokk bii.
Xam naa li nga wax. Mais léegi-
Yow koo ci gis ku am personnalité ak ku am fullay jano Usu. Yow Usu déjà rek nee naa la di nga fa dégg nag Usu ku mu toroxal en direct, ndax xam nga Usu moom dina yàq dialogue ba, te surtout nag dialogue bu guddee noonu, nee na le 28 ba la 4 juin.
Mais normalement Normalement sax amul droit jël parole ah.
Balaa la 4 juin. Waaye yow Mais dafa nànk.
Ah, mooy président parti.
Waaw, mais président.
Waaw, mais Waaw,
président de la République nga koy wax ah.
Dañuy jox Dañuy jox 10 premiers orateurs yi.
wuy ma. May la mooy téye lépp.
Moom mooy mujj wax.
Xoolal Usu dina wax.
Pour mu tontu ñëpp.
Xoolal Usu dina wax.
Waaye na ci jaay xamukaay bu mujjee wax.
Dégg nga ma la xoolal.
Bañ laay def bu ma mujjee wax.
Xoolal Soya, nee naa la Usu gis na dialogue bii, Usu dina ko xajamal ba mu xajamal. Usu dina ci régler ay compte. Usu dina duggaat ci histoire, ndax dina toog jël parole ba yàq fa njaajaan njaay.
Ñu toog di seen
Ñu toog, xoolal, dina leen humilier publiquement, dina leen toroxal en direct, dina yenu buzz ba, dégg nga, dina fa wax yu rëy, ay gros mots, ay bombe, xam nga xëy na ñaan ay bal.
Xam nga boobu ba léegi Xam nga lu tax du ma ko weddi?
ay bombe lay wax.
Parce que boobu ba léegi mi ngi wër face à face ak Amadou Ba.
Waaw, non. Xoolal ba pare Usu ne pat.
Boobu ba léegi mi ngi wër. Mi ngi wër face saa yu ñëwee assemblée bu gisul Amadou Ba naan dafa daw, waroon naa ko fi fekk.
Non, ba pare. Ba pare.
Boobu ba léegi mi ngi koy wër.
Ba pare.
Grand, le 28 doo titré.
Nee naa la déedéet.
Munoo ko titré. Ousmane Sonko ngay titré.
Usu ngay Xoolal, dina fa wax ay njaajaan njaay, dina fa wax ay bombe.
li mu fay wax.
Ba pare sax lu gën a dee Soya mooy Usu nga xam ne ku ñeme tribune la, ku ñeme xew la, ñeme bës, ñeme micro, ñeme parole, ñeme caméra.
Te dafa mën bés.
Te dafa mën bës. Xam nga bas mënu, xam nga bas sama gaañ la, mais bas ku ne xam ne bas mënta mënewul wax, mënul bës.
Bu ñëwee bu ñëwee Bu ñëwee ba gën a rinkil tànk yooyu.
Mais kii bës kat la. May dafa dañu ni nii ba xoolal, ba pare wàcc, xoolal ci.
Ah, loolu nag offense au
Xoolal, day ñëw tontuwaale ñu.
Tànk.
Xoolal, non, nii lay def, xoolal Usu tànk yi arke yi, xoolal nii la koy def.
Gis nga mu ko
Waaye man li ma wax ni sax.
Yow kii pouvoir bu ko jotee nga xam.
Si waaye yow waaw, tànk yi day gën a rinki.
Ay, Usu bu Tànk yi day rinki, tànk yi, xam nga su tànk yi comme ñaari cercle, ñaari on.
Sama bos yi la.
Xoolal Usu bay toog ne xoolal bas fi mu waroon a toog, Usoo fa naan faax toog, dégg nga ni nii écarté daal di pëkkal.
Waa ji mënu laa bëgg. Mënu laa bëgg. Laa fol.
Dialogue bi, wax dëgg yàlla, Usu dina rajaxe dialogue bi, dialogue dina ko dëbb boppam boppam, dina mën bës nag. Man Ousmane bëgguma ko, mais je reconnais que ku mën bës la.
Billaay dafa mën bës.
Non, je jure, dialogue bi, ah, ku ma ne ku ma fa dëgg dama massa dama ci raté benn mot, waaye Usu dina ko yàq ba mu dina ko dëbb ba mu mokk, dina toog écarté tànk yi, salla kanam gi ne nii di xool, di lay def dara nii.
Ñii di sob naan dañuy dem, ñii di sob naan dañuy dem, te waa ji xiif bi mu leen xiif.
Dee leen toog ba pare. Xam nga gën a garaaw, man Usu, man silence Usu daf ma yàgg tiital. Seetlu woon Usu jaay benn yoon dialogue bi. Usu.
Non, su bëggee def, su bëggee mbir, su bëggee mbir.
Seetlu nga loolu.
Waaw.
Xam nga benn affaire.
Léegi man.
Usu jaayul dialogue bi.
Seetlu Gis nga su bëggee mbir.
Léegi man.
Day def désintéressement.
Voilà, intéressé.
Léegi.
Exactement.
Du
Du wax. Xam naa mi ngi ñaan nag fi ñu toll nii, wax na gars yi ñëw.
Waaw, xoolal, danaan pat ba gars yi ñëw, xoolal ba dajale ba saal bi fees dell.
Toj toj bi fa
Xoolal, du ñëw premier jour, premier jour ba day bàyyi bas ñëw di la yem lay ni waaw, mes chers amis, mes compatriotes, je vous accueille, soyez les bienvenus. Moom mu daal xool day bàyyi nag.
Boobu rek la gars yi def direct de, boobu lay dem de.
Non.
Kan premier jour?
Premier jour du dem.
Lay dem.
Premier jour lay dem toj dialogue.
Non, le 28, non, le 28 mooy direct bi de. Après ay plénière la.
Non, li des yëpp intérieur la.
Kon premier jour lay dem.
Li ñu des yëpp intérieur la.
Premier jour ba lay dem.
Yëpp di tax.
Premier jour lay dem toj dialogue bi, toj ko tasar.
Dialogue ba ku def si premier jour ba lay yem, gis nga dialogue ba.
Waaw, def Fa lay yem.
28 000 lay xoolal. Ubbi tëj.
Premier jour ba.
Premier jour.
Fa lay yem.
Dana xoolal, dina yàq dialogue ba, rajaxe ko.
Su ko
Dina ñëw gis na yenn kanam yoo xam bëggul leen mu yàq leen ba pare.
Te xam nga moom il est impulsif, moom bu la bëggul dala koy wan.
Non, non, ko def ba maa yem.
Mënu ko maslaa.
Ba pare kaa wax la.
Ñoom buñ ko nuyoo leen faal.
Non. Non, xoolal, dina am ñu ko nuyu xam ne day fel sa loxo. Ba pare aussi xol bi tàng tàng na ci Bart 28 même jour bi dina gaaruwaale Bart, dina téye micro, dina xëcc micro ya gaaruwaale Bart.
Dafa ay bombe, tourné gis Amadou Ba, yàq Amadou Ba, ndax xoolal, du leen may salaamaaleykum. Dina leen toroxal, humilier leen en direct. Tëj xool dialogue ba. Oussou moo koy ubbi, moo koy tëj. Benn 24 heures jëlal.
Léegi man je quitte le plateau.
Ah.
Non, bàyyi ma quitter.